Bu combat bi jeexee, Fils de Ndiouga mooy ñëw. Après combat bi bu jeexee, Fils de Ndiouga mooy ñëw. Baba Jaxal ñëwagul.
Sixième combat.
Waaw, sixième combat, Baba Jaxal ñëwagul. Xaaral ma xool. Baba Jaxal yaakaar naa moom ak Escobar ñoo war a bëree, su ma juumul, huitième combat bi. Pata moom lañ jàkkaar lool, waaye ki nga xam ne may Franc moo ñëwoon ginnaaw. Waa Pamolo moo daan, Fils de Pamolo moo daan. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Waa Déranger moo daan tamit. Ndeysaan, Franc moo féetee li nga xam ne mooy moo ñëwoon ginnaaw léegi, waaye ki nga xam ne moom mooy Pata moom lañ jàkkaar lool. Franc ak Pata ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Attention, Franc ak Pata ñoom ñaar. Waa Buro Afia bëreegul. Attention, Pata ak Franc ñoom ñaar. Pata ak Franc ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Ña ngay bëree ñoom ñaar, jàppante nañu. Franc ak Pata ñoom ñaar jàppante nañu. Franc ak Pata jàppante nañu. Pata moo nge moo ngemb lu jaune li, Franc ngemb lu bleu li. Ndeysaan, Laurent ak bébé Laurent ñoo war a bëree li nga xam ne mooy social bi. Ñoo ñëwaguñu. Ñooy bëre neuvième combat bi, ñu ngi tollu ci li nga xam ne mooy sixième combat. Attention, Franc. Franc ak Pata ñoom ñaar. Attention, Pata samp na bëtu om ya moom Pata. Pata ak Laurent ak ki nga xam ne mooy Franc. Pata ak Franc ñoom ñaar. Pata ak Franc ñoom ñaar. Attention, seen combat bi mi ngi bëgg a yàgg. Franc, Pata mi ngi lay dajale. Pata mi ngi lay dajale. Pata ak Franc ñoom ñaar. Arbitre baa ngi wax ak ki nga xam ne mooy Franc, nee na ko taxawal. Bu sifle waatee bu Moussa mu jox la avertissement. Pata ak Franc ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Sixième combat de la soirée ba léegi ci biir géew bi. Ñaari xale yaa ngi noonu. Assane, maa ngi lay bëggee. Caatu Escobar bëreegul. Attention, Franc ak Pata ñoom ñaar. Franc ak Pata ñoom ñaar ña ngay bëree. Franc ak Pata, waaw.
Ñaari mbër tolloo doole rek day mit. Day jaxasoo. Kan ak kan la? Ah? Pata.
Pata moo ñëwoon ginnaaw. Franc moom lañ jàkkaar lool.
Diggante Pata la ak Franc mbokk yi.
Pata ak Franc ñoom ñaar.
Sixième combat de la soirée.
Sixième combat bi moo nekk noonu ba léegi.
Ñaari xale seen combat bi
Nee naa la après Fils de Ndiouga moo war a ñëw ak Boura Afia. Fils de Ndiouga ak Boura Afia ñoo war a ñëw après. Waaye Caatu Escobar ak Jaxal Junior ñoo war a bëre huitième combat bi. Grand combat bi Boy Kanas la. Attention. Attention, Pata ak Franc. Eh ah, jeex na wala jeexul? Arbitre bi nee na jeex na.
Franc waay. Xale baa ngi nii. Ci Berkoli la ne.
Arbitre bi nee day dem VAR.
Dañuy dem VAR.
Arbitre bi nee day dem VAR.
Dañuy dem VAR.
Mais arbitre bi tamit dafa teel a sifflé.
Dañuy dem VAR.
Arbitre bi daa teel a sifflé.
Daa teel a sifflé. Dem VAR waaye
Buro bëreegul. Waa arbitre, c'est le maître du terrain.
Buro Afia bëreegul, mais Franc ngi noonu. Franc Junior mi ngi noonu.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Mais arbitre bi VAR na dem.
Arbitre baa nga VAR.
Mais daa teel a découragé, arbitre dem VAR nga découragé. Rafetal njort rek.
Waaw, rafetal njortu, waaw. Parce que des fois mbër arbitre day dem VAR muy contesté ne daanuwuma.
Waaw.
Waaye mbër mi moom dafa mel ne moom génne na yaakaaram.
Yombalal na ko arbitre.
Waaw, yombalal na ko arbitre bi de.
Yombalal na ko arbitre. Déet waay.
Arbitre bi yàgg na VAR.
Waaw, yàgg na fa.
Yàgg na fa.
Mais bu ñëwoon ci Souleymane mu leer nañ.
Waaw, man nag jëli bi dafa xaw a rëcc. Day tomb tey may xaw a defar sama zoom bi.
Arbitre bi dem na VAR.
Arbitre bi yàgg na VAR.
Waa ngembam lii. Waaye en lu neex a jàpp.
Arbitre baa ngi noonu di jóge VAR. Lan lay wax, jël am na wala jël amul? Waaw, jël am na. Waaw, ndeysaan, Franc daan na ki nga xam ne moom mooy Franc daan na Pata. Ndeysaan, sixième combat moo jeex léegi. Septième combat mooy ñëw. Septième combat mooy ñëw. Quatre combat moo des. Quatre combat moo des, ndeysaan. Ayda Jugo, maa ngi lay bëgg, ndeysaan. Nee na Géejawaay seul, ndeysaan. Kon Franc Géejawaay la jógee, ndeysaan. Ndeysaan, septième combat bi Fils de Ndiouga la war a doon. Fils de Ndiouga moo war a ñëw. Fils de Ndiouga ak Bura Afia ñoo war a ñëw. Fils de Ndiouga ak Bura Afia ñoo war a ñëw, ndeysaan. Jaajëf Badou. Waaw, Fallou ñëw na, romb na léegi. Fallou, xam nga moom léegi jaay perek la. Waaye jëlal ma Mohamed. Mohamed nag tey daa indi mbër tey.
Mi ngi noonu Franc. Ada. Franc, loo wax?
War na Serigne Touba, lépp moom la. Bu ñuy ñëw xamuñu dara, mënuñu bëre. Billaay, bu loo mel nañu woon. Billaay walaay taala, kii moo ñëw may ñu xam-xam. War na Serigne Touba Mbacke. École li Pelkoli, billaay amuñ seen fay. Suñu génération ñii, ñun fay ñu leen dara. Ñoom ñooy dañuy bàyyi seen liggéey ñëw si ñun, di ñu sonn si ñun. Billaay walaay taala, ak kosu ngañ. Non, kii dama xam mën ma du maa ngi quoi. Maa ngi sant waa banlieue 13, waa ñi ma topp ñii yëpp. Guy Fatma, Guédiawaye bi yëpp maa leen sant quoi. Waaw, di sant sama staff, Cheikh Ngone, ah, ñoom Abdou, ñoom Moustique, ñoom Moustapha, ñoom ñëpp, ñoom Abrahama Badji bi, ñoom ñëpp. Bi mooy premier combat.
Bëre go arène.
Bëre gu ma arène, bi mooy sama premier combat, maa ngi door a dugg si arène. Kii moo ñu jox xam-xam. Maa bu ñuy ñëw mënuñu dara. Mbot sax mënuñu, xamuñu sa jàpp tànk, mais kii mooy day bàyyi liggéeyam, barki Seydina ñoo duñ teewal. Yàlla ko Yàlla fay xolam quoi, moom ak ngañ quoi, moom ak ngañ. École bi Percol dañu leen a war a xam. École bi, billaay walaay, dafa am ay ndaanaan école bi.
Góorgóorlu leen rek.
Si kanam lañ koy xam.
Ngeen góorgóorlu, lépp dina ñëw.
Waaw. Piol bi dañoo ñu bëre, caatu piol bi. Dañoo ñu bëre.
Mu ngi noonu. Hop. Mu ngi noonu. Belende Jinne ngok.
Waay naar waay.
Le grand reporter, kenn du moom.
Soxlal naar. Kenn du yow.
Dégg nga.